Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muxdasatuha wa kulla muxdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay bi ñu amoon ci sulamil wusul ila ilmi al usul fi tawxidillahi wa ittibaaci rasul sallallahu alayhi wa sallam lil allaamati Xaafid ibn Ahmad alxakami rahimahu llahu taala. Ba léegi ñu nekk ci fasl bi mu waxoon ne dafa dajale li xadiis Jibril bu siiw ba wundu ci leeral lan mooy al islaam ak al imaan ak al ixsaan. Ba léegi ci li ñu tudde arkaanul imaan ak sitta, di juróom benni ponki ngëm yi, ci ak faram fàcce benn bu si nekk. Ba ñëwee ci al imaan bil yawmil axir, dañu waxoon ne dafay ëmb lépp loo xam ne nii ma ngay tàmbale ci dee ak lépp luy xew gannaaw dee, ba nit ñi dugg aljana, ñi dugg sawara. Loolu tax mu guddal ci ponk bi al imaan bil yawmil axir. Moo tax ñu taxawoon ca fa muy wax ne: annaaru waljannatu xaqun wa huma mawjudataani la fanaa lahuma, wa xawdu xayri alxalqi xaqun wa bihi yashrabu fi luxra jamiicu xizbihi, kada lahu liwaau xamdin yunsharu wa taxtahu arrusulu jamiican tuxsharu, kada lahu alshafaacatu alcuzma kama qad xassahu allahu biha takarruma min bacdi idni llahi la kama yara kullu quburiyin ala Allahi iftara, yashfacu awwalan ila arrahmani fi fasli alqadaa'i bayna ahli almawqifi min bacdi an yatlubaha annaasu ila kulli ulil azmi alhudaati alhudala. Wa thaniyan yashfacu fi istiftaaxi daari nnaciimi li ulil falaaxi. Hada wa haataani alshafaacataani qad xussataa bihi bila nukraani. Wa thalithan yashfacu fi aqwaami maatuu ala diini alhuda alislaami wa awbaqathum kathratu alaathaami fa udxilu nnaara bida alijraami an yaxrujuu minha ila aljinaani bifadli rabbil arshi dil ixsaani. Wa bacdahu yashfacu kullu mursalin wa kullu cabdin di salaaxin wa wali, wa yuxriju allahu min anniiraani jamiica man maata ala aliimaani fi nahri alxayaati yutraxuuna faxman fa yaxyawna wa yanbutuuna ka'annama yanbutu fi hay'aatihi xibbu xamiili sayli fi xaafaatihi. Ci ba léegi ci al imaan bil yawm al axir ak mboolem lu xew foofa ci bisub alaaxira ak mboolem la fa nekk. Ci abyaat yi ñu jàng léegi dina fi wax ci al imaan bil janna wan naar ak al imaan bil xawd ak li nga xam ne mooy alshafaa. Mu wax ne wan naaru wal jannatu xaqun, gëm gi ñuy gëm ne lii di sawara ak aljana lu dëggu la. Jullit bi war a gëm ne Borom bi tabaraka wa taala bind na aljana, mu di kërug teraangaam gu muy teralee ña ko gëmoon fii ci àddina. Bind lii di sawara, mu di kërug mbugalam muy mbugalee ña ko weddi woon fii ci àddina. Ñaari kër yooya jullit bu nekk da koy saxal gëm ko, ndax Alquran saxal ko. Alquran saxal gim ko saxal ay laayaat yu bare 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 bari, ay Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, dañuy gëm ne kon xaqun, comme ni nga ko waxee fii. Tax mu ñëw ci xadiis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan yam daan ñaan ci julli guddi, bokk na ci ak kañ ngam daan kañ Borom bi tabaraka wa taala: wal jannata xaq wan naara xaq.
Daan wax ne aljana lu dëggu la, waaye sawara lu dëggu la, lu am la. Kon moo tax fii mu ne wannaaru waljannatu xaqun. Mu ne wa huma mawjudataani. Loolu it di pas-pas bu war a nekk ci ku nekk, ne jamono jii ñuy wax nekk nañ ba noppi, maanaam aljana borom bi tabaraka wa taala bind na ko ba noppi, sawara it noona. Wuute kuréel yi nga xam ne kuréel yu réer lañ, comme al mu'tazila ñuy wax naan aljana ak sawara amaguñu, maanaam borom bi tabaraka wa taala dina leen sàkki, waaye jamono ji amagul. Loolu dafay wuuteeg texte yi, dafay wuuteeg li nga xam ne moo sax ci alquran, wuuteeg li sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax borom bi tabaraka wa taala bu waxee ci aljana ak sawara, jëfandikoo baat bii di uiddat, waxee ci aljana uiddat lil muttaqin. Uiddat mooy lu ñu waajal ba noppi, lu ñu préparé, waajal ko, defar ko ba noppi. Kadalika sawara, kadalika ahadis yu bare bare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu aljana ak sax borom bi tabaraka wa taala wan gim ko wan aljana moom Yonent bi sax ak dugg gim fa dugg, nettali ñu la fa nekk ci ahadis yu bare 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 bare. Loolu di wane ne jamono yi ñuy wax aljana kon am na ba noppi. Kadalika nee na wa talaatu ala naar, ma sëpp it sawara, gis la fa nekk, nettali la fa nekk. Kon loolu lépp dafa wane ne aljana ak sawara am nañ ba noppi, mawjudataani ci jamono jii, nekkul loo xam ne lu ñuy sàkki la ëllëg, waaye borom bi tabaraka wa taala sàkk na ko ba noppi. Beneen bi lu aju ci aljana ak sawara ba léegi, laa fanaa lahuma, duñu jeex, dañuy sax dàkk, dañuy des dàkk. Moo tax borom bi tabaraka wa taala boo xee ci aljana ba léegi ak sawara di wax baat boobu di xaalidiina fiiha, maanaam ay kër la yoo xam ne dañ fay sax dàkk. Waa aljana, képp ku dugg aljana dafay sax dàkk, du jeex. Aljana amul jeex, éternel la. Kadalika sawara, sawara it nekk na loo xam ne du jeex, donte ne ak wuute am na ci boroomi xam-xam yi. Li ñuy tuddee sawaras almuwahidin mooy ñi nga xam ne te dina ñëw insha allahu taala, des na leen ràmm ñu génn sawara dugg aljana, ndax ñooñu seen sawara day jeexam déet. Waaye wuute amul ci ne sawaras yéefar yi ñoom ak ñi nga xam ne dañuy sax sawara dàkk, bokkaalekat yi ak yéefar yi, ñooñu moom seen sawara du jeex, dafay sax dàkk. Waaye ña nga xam ne dañ leen di ràmm di leen génne sawara, ñi tuddee ñi nekk ci tabaqa yu jiitu ci sawara, ndax ñoom buñ génnee sawara ñoom seen sawara dafay jeex déet, loolu beneen mbir la. Waaye daal ñu xam ne sawara moom luy sax la, kadalika aljana luy sax la dàkk, xaalidina fiha. Kon loolu la jublu ci baytu ba wannaaru waljannatu xaqun wa huma mawjudataani la fanaa lahuma, wuute ci kuréel yu réer yi nga xam ne su mel ni aljahmiya ñiy dàq lool ne sawara du luy sax, ak aljana yëpp ak yeneen kuréel yu réer yëpp. Mu teg ci lii di alxawd, mu ne wa xawdu xayril xalqi xaqun. Li ñuy tuddee alxawd te mooy déeg boobu yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala kadalika waajalal na ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na xaqun kadalika lu dëggu la, lu jullit bu nekk war a saxal la, muy alxawd. Nga xam ne boroom xam-xam yi tegtaloo nañ ko ci alquran comme niñ ko tegtaloo ci sunna. Amma ci sunna ahadis yu bare bare bari ñëw na di saxal alxawd. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi tabaraka wa taala waajalal na ko li ñu tuddee alxawd, muy foo xam ne xeetam dinañu fa naani, nee na ku fa xës ba naan dootoo mar ba faaw. Mu melal ñu xawdu boobu nan la mel: maa u abyadu min al laban, ndox maa gën a weex am soow, moo gën a neex lem, lañ fay naane di ay ndab yañ fay naane moo gën a bari diw asamaani. Bal sax wax nañu xawdu nu mu toll, ne masiratuhu shahr, yaani maanaam looy dox weer la, looy dox weer.
Te côté yi ñoo tolloo. Saar wi nga xam ne boroom xam-xam yi tegtaloo nañ ko muy sootul Kawthar, inna a'taynaaka al kawthar fa salli li rabbika wanhar, ne borom bi tabaraka wa taala waajal na ko lii di kawthar. Te kawthar boo ko saxalee da ngay saxal xawd, doon ne kawthar moom ci biir aljana la nekk. Kawthar ci biir aljana la nekk, borom bi tabaraka wa taala waajalal ko kadalika yenenteem bi. Moo tax booy xool ci ahadis yi dañoo bokk ay melokaan, ndax lan? Xawd moom ci ëttu yowmal qiyaama la nekk, waaye sursu ba mooy kawthar. Moo tax mu ñëw ci xadis mu ne mizabaani, ñaari sottikaay yuy jógee biir aljana, mel ni genre tiwo yoo xam ne aljana lay jóge di sotti ci xawd. Loolu tax kon boo saxalee lii di kawthar da ngay saxal xawd, ndax fa lay jógee, mooy source ba. Ak yeneen ahadis yu bare bare bari. Moo tax kon mu ne fii wa xawdu xayril xalqi, xawdu ki nga xam ne mooy ngën gi mbindéef di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaqun lu dëggu la. Mu ne wa bihi yashrabu fi l uxra jamiu xisbihi, mbooleem ña àndoon ak moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko gëmoon toppoon ko di kuréelam, sa la ñuy naan, sa la ñuy naan. Xaafid Xakami rahimahullahu taala fi wax ci Macaarij mu ne te fii dane wa bihi yashrabu, waxul minhu yashrabu, waaye bihi la wax. Ñu tuddee tadmin, maanaam di la jox maanaam naan ba màndi, loolu mooy bihi. Ci la ñuy naan ba màndi ña nga xam ne ñoo ko gëmoon, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ku fa xës ba naan dootoo mar ba faw, dootoo mar ba faw. Waaye wax na ci ahadis yi ëllëg yawmal qiyaama moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina taxaw ne ana faratukum ala alxawd, maa leen fay jiitu, su defee muy woote. Waaye dina am aw nit ñoo xam ne dinañ leen baare, malaaka yi di leen téye. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan malaaka yi ummati ummati, maanaam bàyyi leen leen, sama xeet lañ. Ñu ne ko innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ñii day xamoo lañu sosoon sa ginnaaw. Ci beneen riwaaya lam yazaalu murtaddiina ala aqaabihim, ñii dañoo murtadoon sa ginnaaw. Moo tax boroom xam-xam yi ne ñi nga xam ne ci xeetam dees na leen tere lii di xawd, ñaar lay mooy ña murtadoon bàyyi diineem génn, ak ña sosoon ci diineem loo xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko woon, bàyyi ko fi woon. Bu demee malaaka yi buñ ko waxee loola, lam say teg rek mooy fa soxqan, kon ñoom nañu sori. Kon ñooña la ñuy xañ lii di ashurb, muy naan ci li nga xam ne mooy alxawd. Mu teg ci mu ne kada lahu liwaau xamdin yunsharu wa taxtahu ruslu jamian tuxsharu. Kadalika bokk na ci ak jagleem moom Yonent bi sala, ndax xawdu si jagleem la bokk. Kadalika bokk na ci ak jagleem moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy tuddee liwaaul xamd, muy drapeau boo xam ne ak raaya boo xam ne moom la ñuy tuddee alhamd, maanaam drapeau cant la goo xam ne dañ ko koy sampal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ëllëg yowmal qiyaama moo koy téye mbooleem yenente yi, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gannaawam la ñuy topp. Loolu la jublu fii kada lahu liwaau xamdin yunsharu, comme ni mu ñëwee ci xadis bu wér ne ëllëg yowmal qiyaama mooy saaxibu liwaa wa taxtahu ruslu jamian tuxsharu, mboolem yenente yi ci gannaawam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy jóg ànd dekki ànd ak moom. Kada lahu shafaatu al-uzma kama qad xassahu allahu biha takarruma. Ak bokk na ci ak jagleem kada li ñuy tuddee alshafaatu al-uzma. Alshafaatu al-uzma di ràmm gi gën a màgg ci ràmm yi, ndax ràmm yi ay façon la, dina fi lim fii ay façon ci ay ràmm, waaye ci biir ràmm yooyu daf si am ay ràmm yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jago, amul kenn ku koy bokk ak moom. Ba sa jiitu mooy alshafaatu al-uzma. Alshafaatu al-uzma muy ràmm gu màgg gi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaama, comme ni ñëwee ci xadis wér, nit ñi bu ñu dekkee, nit ñi dañuy nekk ci njàqare goo xam ne ak tàngoor woo xam ne ak jafeñ-jafeñ yoo xam ne bi leen borom bi tabaraka wa taala bindee ba keroog musuñu ko daj, ñu sonn lool ba Kenn ku nekk naan nañu borom bi tabaraka wa taala atte. Bu defee si lañuy demee ci Aadama mi Yàlla njëkk a bind, njàmbat ko, Aadama gàntal. Ñu dem ci Nuux mu gàntal, dem ci Ibrahim mu gàntal ci ak tënk, dem ci Muusa mu gàntal, dem ci Isa. Ñoom ñépp amul kenn ku am sañ-sañ rek taxaw ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Ba la ñuy wax mooy ne borom bi day mer na tey mer goo xam ne ba mu bindee nit ñi ba keroog musu koo mer. Ba ñu mujj ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom rek mooy ki nga xam ne bu ñëwee ci moom du si teg baat, waaye day dem sujuud ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Bu demee du wax, day sujuud ba Yàlla subhanahu wa taala ne ko siggil, laajal, maanaam ñaanal ñu nangul la li ngay ñaan, rammul ñu nangul la ak ramm. Sal tu'ta, irfa ra'sak wa sal tu'ta washfa' tushaffa. Ko defee mu rammu maanaam jaam yi ci borom bi tabaraka wa taala attale. Loolu mooy alshafaatul uzma gi borom bi tabaraka wa taala tuddee kadalik ci alquran al maqaam al mahmud, nga xam ne mbooleem mbindeef yi dañ ko ci sant moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmudan. Mu wax ne ku dégg ci yéen noddu na ko ko ñaanal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wab'athhu al-maqaam al-mahmud alladi wa'adta. Ndax nee na mooy maqaama boo xam ne amul kenn ku ko yelloo ci jaami ku dul kenn, illa li abdin, kenn rek moo ko yeeyoo, te moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla xéewale loolu. Kon loolu mooy alshafaatul uzma. Bu ko defee ci la borom bi tabaraka wa taala nag di tàmbalee ci atte jaami. Moo tax mu ne fii kon loolu ci xasaisam la bokk. Kama qad xassahu allahu biha takarruman, Yàlla moo ko ko jagleel waaye teralee ko ko ak teraangaam la. Mu ne ramm googu min baadi idnillahi, ak mboolem ramm yi, ramm gi ak mboolem ramm yi, ramm du am lu dul ci gannaaw bu ci borom bi tabaraka wa taala joxe ndigal. Ndax ramm dafa am ñaari chart: faw borom bi tabaraka wa taala jox ndigal kii ramm mu ramm, waaye it kañu ramm faw mu gërëm ko, kañu ramm faw mu gërëm ko, te ko muy gërëm mooy ko ko daan wéetal, comme ni nga ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: man dha alladi yashfau indahu illa bi idni. Amul kenn ku am sañ-sañ di ramm ci kanam borom bi tabaraka wa taala lu dul ci ak ndigalam. Wala yashfauuna illa liman irtada. Kadalika duñu ramm lu dul koo xam ne borom bi tabaraka wa taala gërëm na ko, gërëm na ay jëfam. Kon min baadi idnillahi, kon ramm googa gannaaw ndigalu borom bi tabaraka wa taala lay amee. Laa kama yara kullu quburiyin ala Allahi iftara. Bokkul ak nee na ramm gi jaamukatu bàmmeel yi ak ñi yaakaar, ñi nekk ci bàmmeel yi yaakaar, ñi ramm googu ñu yaakaar, ramm goo xam ne du tegu ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala, wala ñuy ramm ñoo xam ne borom bi tabaraka wa taala gërëmu leen, gërëmul seen jëf ci nekkuñu woon ci di ko wéetal. Loolu xubuur yi yuun yi ñoom ñoo koy yaakaar ci seeni péete, waaye amul. Loolu dafay dugg ci alshafaa almanfiya, muy ramm gi borom bi tabaraka wa taala weddi ci alquran, dàq ko ne amul. Te mooy ramm gi kadalika yéefar yi daan yaakaar ci seen xërëm yi. Haulaai shufaauna inda Allah, dañ daan wax naan sunu xërëm yi ñoo ñuy ramm fa Yàlla. Léegi ñoom yéefar yi bu jëkk ci seen xërëm yi lañ ko doon yaakaar, Yàlla dàq ko ne loolu amul. Kadalika ci waa lislaam am na ñoo xam ne ci seeni péete lañ koy yaakaar, di ay ñu ñu suul ci ay bàmmeel wala ay nit ñu jàpp ne ñii ñoo ñuy ràmm ëllëg yawmal qiyaama, di ràmm koo xam ne teguwul ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, ña ñuy ràmm Yàlla gërëmu leen. Loolu ràmm googu amul. Shafaa manfiya lañ koy tuddee. Moo tax fi mu ne laa kama yara kullu quburiyin, bépp jaamukatu bàmmeel boo xam ne ala Allahi iftara, kuy fental Yàlla la, kuy sosal borom bi la tabaraka wa taala. Kon ràmm yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagoo na ko, Yashfau awalan ila arrahmani fii ba sa jiitu mooy rammu gi muy rammu di ñaan borom bi tabaraka wa taala fi fasli alqada, li ñu tuddee faslu alqada, ngir Yàlla àtte diggante jaami, bayna ahli almawqifi, yaani ahli alqiyaama, ngir ramm nit ñi borom bi tabaraka wa taala àtte seen diggante. Loolu mooy ashafaatu al uzma bi ñu waxoon sànq. Mu ne min baadi an yatlubaha annaasu ila kulli ulil azmi alhudaati alfudala, gannaaw ba nga xamee ne mboolem nit ñi dem nañ di ko sàkku ci ñi ñuy tuddee ulul azmi min ar-rusul, di Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa. Ñeent ñoo ñooy ulul azm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen juróomeel. Waaye ci xadiis ba ci Aadama la ñuy tàmbalee, donte ne Aadama bokkul ci ulul azm min ar-rusul, waaye ci Aadama comme moom la Yàlla njëkk a bind, te loolu lañ koy wax anta Abul bashar xalaqaka Allahu bi yadihi, ne ko yow maanaam yaay bàyyi mboolem mbindee, maanaam nit ñi, te Yàlla ci loxoom la la bind, te ngaa dem ci sa boroom sàkku ci moom mu àtte diggante jaami. Aadama ne leen moom garab goo ko Yàlla tere woon ca aljana mu lekk ko, loolu doy na ko sëkk tey, amul li taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala di wax. Kadalika mboolem ulul azmi min ar-rusul, comme ni nga ko waxee fii, ku si nekk indi sa ngant, muy Nuux ma nga xam ne moom dafa ñaanaloon xeetam Yàlla jële leen fa ñoom ñëpp. Kadalika Ibrahim ne ko ne leen moom kadibaatam yooyu nga xam ne sax dañ ko tuddee kadib nii rek, maanaam wax lu dul dëgg, fekk ci Yàlla la woon, du waxi bànneexam, waaye da ko waxoon rek ngir ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, comme bam ne xërëm yamu tojoon noonu la mu yamu goroon, ne leen bañ ko laajee kan moo def lii, mu ne leen laaj leen seen ponkal mi taxaw, in kaanu yantiquun. Ak biñ demee war a dem seen xërëm ya, mu ne leen dafa feebar, biiram day metti ak yu mel noonu. Mu ne moom yooyu mu waxoon noonu, alkadibaatu thalaat, moo ko teree taxaw ci kanam borom bi taba. Kadalika Muusa, Isa, ñoom ñëpp indi ay ngant ba mu des Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fii kon mu ne kulli ulil azmi alhudaati, ñu jub ñooña, alfudala, borom ngëneel yooyu, ñoom ñëpp dañuy deltu ginnaaw ba mu des Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy bu njëkk bi. Wa thaniyan, deuxième shafaa ak ramm gi nga xam ne moom Yenente bi sallallahu moo ko jagoo, yashfau fi istiftaaxi daari naimi li ulil falaaxi, ramm gi muy ramm ngir ñu ubbi aljana ñeel waa aljana, ndax borom bi tabaraka wa taala bu àttee diggante jaami ba mbooleem taxawaay yowmal qiyaama yi nit ñi jaar fa, ba ña war a dugg aljana war a dem dugg aljana, bu ñëwee buntu ya dañuy fekk mu tëj. Yenente bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo am dayoo ñëw, bu sàkkoo ñu ubbil ko, ñu laaj ko yow la kan, bu ne Muhammad, xaasin bi ne ko fa bika umirtu an la aftaxa li ahadin qablak, yow rekk lañ ma digal ne waruma koo tijjil keneen ku la jiitu. Kon shafaa googu muy def ngir ñu tijjil aljana waa aljana, loolu la jul yashfau fi istiftaaxi, sàkku ak ubbite daari naimi, muy aljana këru xéewal ga, li ulil falaax, ñeel ñi nga xam ne ñoo texe. Moo tax fii mu ne haada, kon lii, wa haataani shafaataani, ñaari ramm yii di alshafaatu al uzma ak shafaa ngir dugg aljana, qad xussata bihi bila nukraani, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo ci lu kenn dul weddi. Ndax dafa am ñetti ramm yoo xam ne moo ko jagoo, ñaari la fi lim fii, am na beneen boo xam ne wax ko fii, te mooy ramm gi mu ramm ki nga xam ne mooy Abu Talib. Loolu it moom moo ko jagoo, moom Yonent bi sallam, donte ne ramm la boo xam ne nekkul ne Abu Talib dafay génn sawara, waaye Abu Talib yeewee gu mu yeewoon mbugal mu gën a tar ma mu nekkee, borom bi tabaraka wa taala may ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam yóbbu Abu Talib fi ñuy tuddee fii Daxdaax, maanaam fa féete kaw sawara.
Ci tabaqaat yi féete kaw yoo xam ne nee na ñaari maanaam sawara mi ngi koy laal rek comme dàll yuñ ko solal, waaye yaxli minhu dimaagu, maanaam yuur ga da say bax, waliyaadu billah, dal di wane tàngooru sawara, waaye mu mënoon naa jëm ci mbugal mu gën a tar mooma. Kon borom bi tabaraka wa taala comme dafa dogal ne mushrik moom du génn sawara, ku dee ci shirk, ku dee ci bokkaale du génn sawara, te Abu Talib ci bokkaale la dee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy wax: qul laa ilaha illa allah ya am, qul laa ilaha illa allah kalima uxaaju laka biha inda allah. Mu nekk si, nekk si bala mujjee wax huwa ala millati Abdil Muttalib, dee ci li nga xam ne mooy shirk. Kon yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo. Mu ne wa thalithan, ñetteel bi, yashfau fi aqwaami maatu ala diini alhuda alislaami wa awbaqathum kathratu alaathaami fa udxilu nnaara bida alijraami an yaxruju minha ila aljinaani bi fadli rabbi alarshi dil ixsaani. Ñetteeli ramm gi nga xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagoowu ko, moom ak ñeneen danañu ko ramm, moo xam ay malaaka lañ wala ay nit ñu baax lañ. Mooy lan? Yashfau fi aqwaamin, dafay ramm ci aw nit ñoo xam ne maatu ala diinil huda al islaami, ci lislaam lañu faatu, ay jullit lañ, waaye wa awbaqathum kathratul aathaami, la leen alak mooy ay bàkkaar yu bari moo leen dugal sawara. Fa udxilu nnaara bidal ijraami, ñu dugal leen sawara ci bàkkaar yooyu ñu defoon. Mu rammu leen moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an yaxruju minha, ngir borom bi tabaraka wa taala génn leen sawara, ilal jinaani, yóbbu leen sa aljana ya, bi fadli rabbil arshi dil ixsaani, ci ngëneelug borom arash bu màgg ba di borom bi tabaraka wa taala, moom mi borom al ixsaan, di ak rafetal, di rafetal jëmale ci ay jaamam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ràmm aw nit. Moo tax mu ne shafaati li ahli alkabair min ummati, am ñi nga xam ne ñooy ahlul kabair, shafaa gi it moom la alxawaarij yi weddi ak ñi nga xam ne ñooy al mu'tazila. Moo tax xaafid Xakami rahimahullah ci Macaarij mu ne shafaa gi ni ijmaa la ci ahlu sunna wal jamaa, tàmbale ko ci saxaaba yi ba ñi njëkk a weddi, ñi ko njëkk a weddi ñooy xawaarija, jóge fa wàcc ci mu'tazila yi. Ñoom ne dañ naan maanaam ku def bàkkaar bu mag kooku da ngay sax sawar a dàkk. Ku def, bu dee xawaarij fii ci àddina, ku def bàkkaar bu mag ab yéefar nga, da ngay génn ci diine. Bu dee mu'tazila yi ñu ne fi manzila bayna al manzilatayn, maanaam yaa ngi ci wàccuwaay woo xam ne yaa ngi ci diggante gëm ak kéefër, nekkoo ab jullit waaye doo bi yéefar. Waaye àllaaxira moom dëppoo nañ mu'tazila xawaarij yi ne da ngay sax sawar a dàkk, doo fa mës a génn. Ahlu sunna wal jamaa wuuteeg ñoom ci ki faatu ci bàkkaar bu mag bu dul shirk. Ahadis yi saxal ne képp ku faatu ci bàkkaar bu dul shirk di nga mës a génn sawara ak lu mu yàgg-yàgg. Ahlul kabair yeyoo nañ ak ramm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina leen ramm comme ni ko ci xadis wér boobu ñu leen wax léegi, shafaati li ahli kabair min ummati. Kon moo tax mu ne fii an yaxruju minha ila aljinaani, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina leen ramm ñu yóbbu leen aljana, te ñooñu la ñuy tuddee ci yenn ahadis yi aljahannamiyuun, ñoo xam dugg nañ jahannama. Dina ñëw insha allahu taala ak ñeneen dinañ ko def ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ramm googu. Moo tax mu ne wa baadahu yashfau kullu mursalin, mbooleem ñi Yàlla yónni woon ci ay yenente dinañu ramm. Wa kullu abdin di salaahin wa wali, ak bépp jaam boo xam ne ku baax la woon, nekkoon péete borom bi tabaraka wa taala, di wali. Wali mooy péete borom bi tabaraka wa taala. Waaye la ñu waxoon fële lañuy waxaat fii, te mooy bokkul ak shafaa al manfiya gi ñenn ñi di yaakaar ci ña ñuy tuddee awliya wala ña ñuy tuddee ne ñoom ay ñooñ ay waliyu lañ, ëllëg yawmal qiyaama ñooñ ñoo leen di ramm. Déedéet, ramm dafa am charte. Même Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnul ci charte yooyu, wax ma laa nag keneen ku dul Yonent bi di wali wala di salaax ku ak ku lu mu baax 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 baax, Du ramm ci kanam borom bi tabaraka wa taala te Yàlla jox ko ci digal, waaye du ramm lu dul ku Yàlla gërëm. Nit nag du nekk fii nekk ci lu ko neex, nekk ci ay bokkaale, naan diw may ramm, ñun diw ñuy ramm. Te Abu Hurayra ba ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu laajee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: man axaqu nnaas bi shafaatika yawma alqiyaama, kan moo gën a yeyoo sag ramm ëllëg yawma alqiyaama? Mu ne ko laaj bi nga ma laaj day, yaakaaruma woon keneen laaj ma ko ku la jiitu, lima raaytu min xirsika ala al ilm, ndax gis gi ma gis ne yow ku xër nga ci xam-xam, yow rek laa yaakaaroon ne dinga ma ko laaj. Mu ne ko sama ràmm day ko ko yeyoo mooy ña àndoon ak ixlaas ak tawxiid, mooy ña daan sellal di wéetal borom bi tabaraka wa taala. Kon bu dee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du ramm ku dul ku wéetal borom bi tabaraka wa taala, ku àndoon ak ixlaas, defoon ay bàkkaar yeneen yoo xam ne bokkul ak shirk, kon waxuma la keneen. Kon loolu la jublu fii, mbooleem ñi nga xam ne dañuy ramm charte boobu moo leen di ëmb. Mu ne wa yuxriju allahu min anniiraani jamia man maata ala al imaani. Ba sax ñëw na ci xadiis, borom bi tabaraka wa taala dafay wax ne shafaat al malaika wa shafaa al anbiya, maanaam malaaka yi ramm nañ, anbiya yi ramm nañ, mboolem ñi waroon a ramm ramm nañ. Falam yabqa illa rahmatu arhami rahimin, ba dara desul lu dul nag yërmande ki ëpp yërmande ci ñi yërëmaate, muy moom borom bi tabaraka wa taala. Nee na bu ko defee mu génne ci biir sawara man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min iman, képp koo xam ne rek ngëm Yàlla mës naa nekk sab xol ak lu mu tuuti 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 tuuti, doo des sawar. Borom bi tabaraka wa taala da lay génne sawara, da lay génne sawara ba ñenn dootuñu fa des lu dul bokkaalekat yi ak ñi wedd woon borom bi nga xam ne musuñu koo gëm borom bi tabaraka wa taala, ñooña rek ñoom ñooy des sawara, xaalidina fiha la sabila lahum ila alxuruji minha abada al abad. Ñooña bu ñu génnee, mu ne fii nahri lxayaati yutraxuuna, mooy ñañu waxoon sànq di aljahannamiyuun, ñu leen askanalee jahannama ndax foofu lañ génnee. Bu ñu fa génnee dañuy lakk ba xëm, comme ni ci ahadis yi, faxman, dañuy ñuul kukk xëm. Ko defee ñu sóob leen ci li ñuy dex gi ñuy tuddee nahrul xayaa, dex la goo xam ne bu ñu leen ci dugalee dañuy dundaat, maanaam dañuy indiwaat seenu yaram, donte ne deewuñu woon, ndax sawara bañ fa nekkee deewuñu dunduñu, deewuñu dunduñu, laa yamutuun, laa yamut fiha wala yaxya. Diggante maanaam da ngay dem ba dee ñu indiwaat la, maanaam da ngay dem bay bëgg a dee ñu indiwaat la. Kullama nadiyat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyaduqu al'adab. Waaye nag naarul xayaa gi bu ñu leen fi dugalaatee, comme ni mu ko waxee fii, fii nahril xayaati yutraxuuna, dañ leen di sànni ci dex gii di dexuk dundu, faxman, ñu fekk ñu nekkoon ñu mel ni ay këriñ ci lakk. Fa yaxyawna wa yanbutuuna, ñu commencé di saxaat, seen yaram yay saxaat di ñëwaat, ka annama yanbutu fi hayatihi xibbu xamili sayli fi xaafaatihi, comme pepp ni muy saxee ci suufus waalo. Xamili sayl mooy suuf soo xam ne ndox mi daf faa jaar dem, ñu naan ko waalo fële. Nga xam ne gannaaw bu ndox ma demee, suuf si bàq boobu noonu buñ si jiwee dara, noonu muy saxee di génn, mooy xibbu xamili sayl, noonu muy saxee di màgg ndànk-ndànk, noonu la seen yaram yi di saxaatee ba delluwaat nañu meloon. Ñu doog leen a dugal aljana, waaye du ñu yóbbu seen melokaan yooyu ñu génne sawara sa aljana. Kon ñooñu ñooy mujjee génn sawara. Lii yëpp dafay dugg ci li ñuy tuddee ashafaa gi nga xam ne ay kuréel yu bare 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 weddi nañ ko, ahlu sunna wal jamaa di ko saxal, ndax texte yi comme nañ ko waxee woon saa su ne, seen pas-pas mi ngi bàyyi ko ci alquran, bàyyi ko ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko, Dañ koy gëm noonu mu ko waxee, ndéem ahadis yooyu xadis yu wér la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nett li ñu ne mboolem ramm yi ay ramm yu am la. Jullit bi noonu la koy gëmee. Kon lii la indi ci alshafaa. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.